Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ginnaaw bañ santee Yàlla, julli si yenentem bu tedd ba, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sang-sang yi, santati suñuy ñaari wajur, santati Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, delloo sunu maam, delloo njukkal sunu maam, maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina Fall ma déggeen Demba. Ñoo ngi dem ba suñu sang bu tedd ba di ko ziar, Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. Sëñ Modou Mbenda Fall, xalif maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it Fall, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Noonu la ñuy ziaree bu baax a baax a baax sunu personnel bi muy Jant bi TV. Baye Cheikh Dieng moo nekk ci caméra bi, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu sunu personnel bi. Xam naa bu ñu ko tegee ci loxo sëñ Abdoulaye Samb mu ziaral ñi ñëpp rek. Noonu la ñuy ziaree bu baax soxna Fatim Mbacke, sunu directrice, ak sëñ Mohamed Mbacke sama sëriñ, di leen ñaanal fan wu gudd te mu ànd ak wér. Soxna Maymuna Galas moo nekk ci kàddu gi tey. Mbokk yi, ngeen wéy di ñu topp suñu site internet bi di Jant bi TV. Tey nag ñu ngi fii ci seen ëttu daara yi, ñu fas yéene ànd ak sunu jàngkat bi mi nga xamante ne mooy sëñ Abdoulaye Sène Xasaayit, nekk fii ci Mbusoobe. Tey moom lañ fekk si fii, fas yéene def ak moom émission bi nga xamante ne moom lañ tuddee jotaayu jàngkat yi. Macha Allah, sëñ Abdoulaye, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nu ngi nuyu bu baax xalifatul aam Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral te gën koo kàttanal ba lépp lu mu yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Niki noonu tamit la ñuy nuyoo suñu am di Modou Mbend Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di nuyu bu baax a baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fare ci dëkk bi. Di nuyu tamit Serigne Cheikh Aliou Mbacké, xalifa sëñ Aliou moom sëñ Modou Moustapha. Ñu ngi koy nuyu bu baax, moom sunu dëkkandoo la fële ca Saam Boqatul Mubaarak, ndax wax dëgg Yàlla am na fa barab te daan na fa ñëw lu bari, daan ko nemme ko. Kon noo ngi koy ziare bu baax a baax moom it Mbàkke, di ko ñaanal sunu borom gën koo yàggal te gën koo dëgëral. Di la nuyu bu baax a baax soxna May Galas, ngay sama wëllëre di sama xarit mu yàgg lool wax dëgg Yàlla. Ñu lay nuyu bu baax, di nuyu tamit sa caméraman bi. Di nuyu tamit mbooleem waa site bi ñëpp, di jël nuyu bi di ko teg ci sa loxo nga jàllaleel ma ko ñoom suñu Ablaye Samb ak gaa yu baax yi ne ci biir site bi yëpp rek. Di ñaan daal nemmeeku gi ngeen fi ñëw tey, suñu borom defal ñu ci lu koy suñu njort bu baax a baax ci barkeb Serigne Touba, soxna May.
Jërëjëf sëñ Ablaye, mën ngaa téye kii bi. Tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Abdoulaye Sène Xasaayit.
Waaw, Abdoulaye Sène tey ab taalibe la ci taalibe Serigne Touba yi. Gane jamono ci barab bu ñuy wax Fatick, région de Fatick, fii laa gane jamono. Waaye nag mën naa ne sama lépp Touba laa ko defee, ndax Yàlla dogal na bi ñuy ñëw Touba ñun boobu ay tout tànk lan. Fi lañ jàngi alxuraan, fi lañ jàngi xam-xam, ba Yàlla dogal te tey jii ñu nekk ci waaru sunu Sëriñ Touba wu yaatu yi muy alxuraanul karim. Ndax yaa ngi ñëw fii tey fekk ñu ci Mbusoobe, ci daara internat boo xam ne noo ngi koy wax internat soxna Aminata Lo, muy barab boo xam ne soxna Maam Bousso Mbàkke moom Cheikh Abdoul Aziz Baara mooy ki ko taxawal, jëmmal ko, jël liggéey bi féetale na ko, teg ko ci suñu loxo. Fii nga nu fekk tey. Kon suñu jaar-jaar mën naa ne kon barab boobu ñu la wax léegi muy Fatick, foofu lañ feeñee jamono. Waaye nag suñu jàng am alxuraan moom fii ci Touba lañ ko defee, incha Allah, soxna May.
Maanaam kon Touba fii nga dalee alxuraan, ndax sëñ Abdoulaye, Touba fii nga jàngee ba wàcc?
Waaw, fii lañ jàngee ba wàcc, ba Yàlla dogal ñu mokkal alxuraan ba bind ñaari kaamil. Fii lañ jàngee tamit xam-xam, waaye tamit jaar nañ ci ay daara yoo xam ne yoo fasantikoo lañ, soxna May.
Ndax fii nii sa kër ba nga ñëwee jàng si, dañ laa jox sa nijaay wala ñu jox la koo xamante ne ci moom nga nekkoon ci jàng, wala sa sëriñu daara nga nekkaloon?
Waaw, boobu dañoo àndoon ak sunuy waajur, ndax Yàlla dogal na sunuy waajur ñoom it dañoo teel a ñibbi si Touba lool. Waaye yaakaar naa jamono yi Sëñ Abdou Lahat lañ ñibbi si Touba, boobu ñu ngi woon kër Sëñ Abdou Dia Duyooli gi nga xam ne moom uuf jumaa ji. Sunu waajur yóbbu woon na ci daara yi Sëñ Abdou Dia Duyooli nga xam ne moo uuf jumaa ji, jàkkaarloo kër Sëñ Baara moom Sëñ Touba. Boo xoolee ci sowu bi kër Sëñ Amdi Fall, Sëñ Amdi Yaasin, foofu lañ dalee alxuraan. Jàngi nañ fa ab diir, Yàlla dogal ñu yóbbu ñu ci daara ji ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Fall.
Fële ci Jannatul Mahwa, ci ginnaaw kër Sëriñ Saaliw gi rek, moom itam jànge nañ fa ab diir. Waaye nag fi nga xam ne fi lañ mottalee sunu alxuraan mooy ci jëmm bu baax ju ñuy wax Serigne Cheikh Sarr. Maamam bokk ci ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen defar, ñuy ay niti alxuraan di ay niti daara. Yàlla dogal na foofu lañ jànge ba Yàlla dogal ñu wàcc ci loxoom ba bind fa kaamil, ba Yàlla dogal tamit tàmbaleen nañu lenn ci téere xam-xam yi, lu ci bari mënu ko jàngal. Ci ginnaaw bi lañu door a booleeg jeneen jëwriñ ju baax ku ñuy wax Serigne Assane Thioune. Lépp sunu njàngam xam-xam majalis, moom yi mooy ki ko mottali incha allah.
Léegi sa digganteeg xasaayit yi, ndax ba nga wàccee alxuraan ci nga tàmbali ci xasaayit bi di jàng wala?
Waaw kay soxna May, moom day xaside yi daanaka mën nañ la ne bi ñu nekk ci daara ji sax lañ ko tàmbale woon, mbaa sax ñu ne la dañu gën a jamono rek fekk suñuy waajur ak suñuy mag nekk ci xaside yi, daanaka moom lañ xam bi ñuy nekk ca daara ja. Nii tutànk yi def bu ñu nee ci daara ji léeg-léeg àllarba wala alxames, ni nga xam ne bu ñu jàngut dañuy ne ci xaside yi, kenn ku ne di jàngantu naan man maay roy diw, kii naan man maay roy diw. Loolu Yàlla dogal na bi ñu nekk ci daara ji lañ ko tàmbale woon, daan jàngi di dem ak dikk, di ànd tamit ak ay jàngkat yu fasantikoo. Wax dëgg Yàlla daanaka mën nañu ne njàng mi daal tarbiyu nañ ko bu baax a baax, wax dëgg Yàlla incha allah.
Léegi ci biir njàng moomu sax lañ bëgg nga yëkkatil ñu tuuti rek ñu lay taayoo ko bis bi incha allah.
Waaw soxna May, incha allah di nuyuwaat bu baax sa caméraman bi nga xam ne moom nga àndal, di ko beral am nuyoo, moom jàmbaar la wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ñaan suñu borom defal ko tawfiix incha allah. Yassara lil jamilu inda al muhlikaat ma saanani an jalibin lil mushrikaat hibaatu man li kaana inda al waasiaat xaada li kalkali rida wassaatiaat madda liyal anwaara inda zulumaat wa zaalimiina man kafaani sadamaat saadati inda al ilaahi llaahi li zaarat hinda zawil malaahi lam yanhuni hinda al buhur inda zawil xumuuri ziwaari daa baaxin lahu umuuri lam yanhuni hinda zawil xumuuri siwaari daa baaxin lahu umuuri taharani llahu lada ahlil kitaab min alshaqaawati wa min kulli itaab akramani inda zawil ishraaki man xaadani ilayhi bil idraaki naajeytuhu biya nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali naajeytuhu biya nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Waaw kay, jërëjëf soxna May. Daaj bii ma doon jàng, ku ñuy wax Sëriñ Alxaaji Gajaga moo ko doon jàng, waaye tamit Sëriñ Xaadim Gajaga di ko jàng ba ci Sëriñ Abdoulahi Jaxumpa, ñoom ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ñooy taxawu fulku bi jamono yi ñu koy waxe ca njaareem. Waaye nag daaj bi di daaju cosaan boo xam ne daaj bu fi yàgg la, ndax am na ñu wax ne sax daaj bi ci sëñ bu mag bi la jógee, bi mu jàngaloo Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana fulkul machon, ca la ko Sëriñ Mouhamadul Amin Diop daan jàngee ba Yàlla dogal ñi ci jot jot ci ba am àgg si tey suñ jamono bii tey. Waaw, waaye nag teewut am na ñeneen daaj yoo xam ne dañ koy jàng, suñ daaj yi bopp yoo xam ne Yàlla dogal na ñoo ngi koy jàng, sëriñ bi baaxee nañu ko. Lu jiitu ñuy yem ci rajas bi it, yaakaar naa daan nañ jàng jàngum aw ba jàngkati xaside yëpp tamit. Waaw, wolofal bi ak njàngum aw, kuréel bi di jàng nit ñi di laaw, comme ñoom Sëriñ Xaadim Gueye ni ñu koy defee ak ñoom Sëriñ Mara Seck. Ñu leen di nuyu tamit au passage, di nuyu bu baax baax Sëriñ Xaadim Gueye moom mi nga xam ne Yàlla dogal na mu jiite fii ci Touba daayira Mawahibou Nafi, di ko nuyu, di nuyu mboolem waa daayira Mawahibou Nafi bi ñëpp rek.
Laa doon ñëw sax sa relation ak jàngkat yi, kuréel yi jàngkat yi di taxawal, ndax yaa ngi ciy dem?
Waaw, jërëjëf soxna May. Suñu relation, suñu diggante ak jàngkat yi, loolu relation bu dëgër la, bu am solo la. Yàlla dogal itam ñu yàgg ak ñoom, jaxasoo ak ñoom, jaxasoo ci ak ñu baree bari ñoo xam ne am lante nañ ak ñoom, ñuy suñu wëllëre, seeni ndaje ak seen kuréel yëpp Yàlla dogal na ñu ciy dem. Bu ma juumal rek, maa ngi la koy fàttali léegi rek, ca bisu xasida bi jàll, yaa nga fa woon ci journée xasida bi nga ñëwee fekk nga ñu fa, ñu nag si ñoom suñu Xaadim Gueye ak mboolem jàngkat yëpp, Baye Abdoulaye Seck. Baye Xaadim ñëwoon na, mi ngi woon, suñu Xaadim ñëwoon na, waaw, ak suñu Seex naa Mbaj, ñoom suñ Bàcci Jóob, ñoom ñëpp suñu wëllëre la, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, seen borom taxawu leen te gën leen a dëgëral incha allah.
Ci biir kuréel googu, ndax yaa ngi dem comme tey bu ñu wootee daayira Mawahibou Nafih bi ngay wax noonu, bu ñu wootee réunion, ndax di nga dem teew?
Waaw, jërëjëf. Xam naa nag ñu ngi féete woon ñun ci siège bi nga xam ne moo féete woon Saam, ndax Yàlla dogal na sunu dalukaay fi ñu ñëpp xamee wala ñu bari fi ñu xamee mooy Saam Buqaatul Mubaarak. Yàlla dogal na itam foofa ñu dëkk fa ak ay jànkati xasida yu baax foofu ci Saam, ma ciy jiital Sëriñ Ibrahima Diouf, di jànkatu xasida itam, di jàngalekatu alxuraan, jànkat bu mag la. Yàlla dogal na ñun ñi ànd nañ diir bu yàgg-yàgg ak ku fi mel ne sëñ Massamba Gueye, moom itam mi ngi foofu Touba Sam Buqaatul Mubaarak, ñu ngi koy nuyu. Ñoom sëñ Daawuda Jeng, sëñ Sawru Mbay, ñoom ñoo ñëpp ay jànkat lañ ñoo xam ne ñoo nga fare ca Touba Sam. Yàlla dogal na ci cellule boobu lañ bokkoon, waaye bi nga xam ne ñëw nañ fii nag, maa ngi ciy waxtaan ak jëwriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci cellule bu mag bi. Xam naa incha Allah rabbi balaa yàgg rek danañ ci daal di adhéré niñ ci war a adhéré, di dem ci réunion yeeg yëpp, ndax xam nga it daara ji léeg-léeg dañuy tënk ci lu baree bari ba yenn jotaay yu baree bari daanaka duñ ci mën di dem, waaye teewul incha Allah ñi ngi jaxasoo ak ñoom bu baax a baax, di nemmikonte ak ñoom ci lu bari.
Gérer daara ak jàngum xasaayid, tey boo amee tey foo war a dem jàngi, ku lay wutu ci daara ji?
Waaw, loolu lu mën a nekk la, soxna May, ndax daara ji nekkul ne man rek maa fi jàngale. Am na fi ñoo xamante ni ñu ngi fi di jàngale, am na ñaari jàngalekat yu fi nekk ak man. Daanaka ñun mën nañoo ne dañuy gën a saytu liggéey bi rek ak yi nga xam ne wàcc nañ ba war a toll ci mokkal, ak yi rawatina ñi jàng xam-xam majalis, ñu di leen di taxaw bu baax. Waaye am na fi ñeneen ñoo xam ne ñu ngi jàngale njàngale mi. Bu Yàlla dogaloon ñu amee suñu programme bu ñu war a dem jàngi, dañ cey dem jàngi comme ni ñuy demee ci yenn bis yi léeg-léeg. Da di nag comme bis yi nga xam ne nag moom mooy bisi jàng yi moom, pour ñu mën a déplacer wu du yomb daal. Waaye nag bis yi nga xam ne nekkul bis yi jàng yi, wala bokk bu ñuy dem tamit danañ ko bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi war a nekk, bàyyi ko ci ay loxo yu wóor. Waaye daal day liggéey boo xamante ni daanaka mën naa ne benn la, ndax alxuraan ak xasida benn mënu cee dem bàyyi morom ja. Kon boole leen moom day lu mën a nekk, day lu mën a nekk incha Allah.
Dëgg la, macha Allah. Sëñ Abdoulaye, ba léegi ci daara jooju dama lay laaj ndax sëñ Abdoulaye Sène jaar na ci yelwaan comme dongo daara yi?
Waaw, jaar nañ ci, soxna May. Biñ nekkee ci daara yi Sëñ Amdi, jaar nañ ci yalwaan. Yalwaan gi dongo yi def yëpp daan nañ ko def. Xëy di yalwaan yi suba teel, waaw, yalwaan yi añ, yalwaan yi reer, lépp dañ ko daan def. Waaw, loolu moom daan nañ ko def, ànd kook dongo yi comme ni ko dongo yëpp yi defee tamit ci daara yi, ndax xam ngeen ne daara yi cosaan yi moom li ci ëpp dañ daan yalwaane. Xëy na léegi la suñ borom dogal jamono taxawal li ñuy tudd ay daara internat ak yu mel noonu, xëy na ba yalwaan yi wàññiku, waaye daara cosaan yi fi nekkoon moom mag ñi dañ ko daan def. Jubluwaay bi tamit tekkiwul ne xëy na yow mi yalwaan da nga amul lu ñu la fayale wala amoo moyen boo kii, waaye déedéet, liñ ci jublu mooy dañuy defar nit ki, toj sa xol ba defar la, tarbiya la, ndax tarbiya doomu aadama bi dafa am solo. Boo gisee Sëriñ Tuubaa da daan sàkk daaray jàngi alxuraan, sàkk daaray xam-xam, waaye tamit mu sàkk daaray tarbiya. Ci la ñuy defaree nit ki xolam ba digganteem ak boromam mën a set, ba mën a jàkkaarloo ak boromam, di dund boromam. Loolu nag li koy waral, dañuy génne ci yow rëy, génne ci yow bëgg daraja, génne ci yow tayel, génne ci yow nay, génne ci yow soxor, xeeti jikko yooyu yëpp nga xam ne mën naa gàllankoor doomu aadama, dañ koy génne ci yow. Te loolu boo ko nemmikoo da nga xam ne nit ki bu yelwaane ñaara foofu ak rëy dootu fa nekkati. Rawatina nag milieu bi nga xam ne yow fa nga nekkoon bi ngay xale di yelwaan ak lu ne nga dugg ci, ñooñu mënoo màgg a màgg ba jaay leen affaire. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moom mën na laa dimbale ci lu baree bare. Kon yelwaan moomu tamit lu am solo la loo xam ne suñ mag ñi wax dëgg Yàlla daan nañ ko def, te muy cosaan loo xam ne yaakaar naa ne Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni buñ tuddee yoon wi ci ak taalibe moom lañ ci roy, def na ko ba tàyyi ngir Sëñ Tuubaa, yelwaan ni jox sëriñ bi, wala mu yelwaan ni jox ak njabootam lépp lu mu béy mbaa lépp lu mu liggéey jox Sëñ Tuubaa, yelwaan di dunde. Noonu Cheikh Ibrahima daan def. Yéen doo liggéey fanaane root, noonu la ko Sëñ Musaa Ka, waaw, gaa yi nelaw naan xureet, waaw, moo ko xewal baluy ginaar ne kur kureet, kureet moo ko xewal daawul doxee noonu la ko Sëñ Musaa Ka waxee. Waaw, kon Cheikh Ibrahima moom moo ko fi indi. Kon taalibe gii nuy def di toroxlu ci sëriñ bi, loolu Cheikh Ibrahima mooy ki nu ko jàngal. Kon loolu lañ ciy santaat sëriñ bi bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, jaaruwaay yooyu yëpp tamit jaar nañ ci, macha Allah. Lii xale yi def tamit léegi xale yeeg yooyu yëpp tamit jaar nañ ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, mënta ñàkk.
Dong daara yi samay xarit lañu. Mais des fois da ngay gis dañuy ñëw, damay jékki saay rek changer leen kanam. Loolu yëpp dama leen di testé.
Dëgg la.
Mais xale yi seen xol day toj.
Dëgg la.
Ngay gis ku ci ñëw taxaw na bàjjen may ñi may ndox ci biti laa la wax.
Waaw.
Da ngay demaat tuuti ñëwaat ne bàjjen May lan laa la def, jéggal ma bu dee dama laa def dara. Kon loolu seen sëriñu daara yi ñoo ko def ci ñoom.
Loolu Jikko ju rafet la loolu, jikko ju rafet la.
Loolu mooy jàngale bi alxuraan day defar nit.
Day defar nit, alxuraan day tarbiya nit, defar nit. Xol bi jàng alxuraan, suñ borom dana la dimbale, sa xol day defaru. Waaye tamit da ngay am xol bu dal, ndax suñ borom li muy wax ci alxuraan ne alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub, nee na ci tudd yàlla ci la nga mën a amee xol bu dal, xol bu dal boo xamante ni doo fér-féri, doo tiit ci dara, da ngay am tranquillité gu mat sëkk. Nee na ci tudd yàlla nga ko mën a amee, te loolu dara jiitu ci alxuraan ji ak xaside yi nga xamante ni Sëñ Tuubaa mën ko fi bàyyil, muy lu am solo.
Sa digganteeg magum xasaayit yi, maanaam jàngkat yu mag yi, comme ñoom Baye Xaadim Gueye, Baye Cheikh Diop Mbaye, ñoom Baye Ablaye Seck, Baye Fallou Ndiaye ak ñooñu, ndax yaa ngi demlanteeg ñoom comme jékki saa yi rek tey nga ne xaaral ma dem nuyu ji Baye Xaadim Gueye, ndax loolu mi ngi am?
Waaw, jërëjëf soxna May. Suñ digganteeg suñ waajur yooyu ak suñ mag yi ak worma ju mat sëkk mooy dox suñ diggante ak ñoom. Fu ñu leen fekk wormaal leen ngir Sëñ Tuubaa, di leen nemmiku. Buñ leen di nuyu dañuy àgg suuf sumi suñuy mbaxana, ndax ñooy suñuy kilifa ci liggéey bi. Ku mel ni Baye Fallou Ndiaye nag, xëy na moom ak mageem ak ñàkk génnam tax na daanaka li ñuy jotaay bëriwut lool lool lool, waaye moom Baye Fallou. Waaye ku ci mel ni sëñ Abdoulaye Seck, këram gi nekk Daaru Salaam, léeg-léeg dañ ko fa fekk, rawatina màggalu Daaru Salaam. Ku ci mel ni sëñ Xaadim Gueye tamit moom kasalika, sëñ Mara Seck ñoom ak mboolem jàngkat yëpp, sëñ Bàccu Diop, sëñ Bàccu Diop moom bokk na ci jàngkat yi ma gënoon a lëjal moom. Li ma daan yenn këram bëri na lool, wax dëgg yàlla. Yàlla dogal na ko moom. Ku ci mel ni sëñ Cheikh Mbaj moom it, ñoom ñëpp suñu wëllëre lañ. Sëñ Xaadim Kebe moom it seen dëkkandoo, mi ngi dëkk foofu ca wetu jant ba, moom it suñu wëllëre la, wax dëgg yàlla. Léeg-léeg damay dem këram yenn fa, léeg-léeg ma woo ko téléphone noonu ak ah kay daf may jël. Waaw, léeg-léeg sax ma woo ko mu xaw a jàpp, su noppee woo ma ne ma damaa gis sa appel rek, daa day woo, mënoo koo jot. Loolu de kon xam naa dañ koy fekk mu xat rek, waaye wax dëgg yàlla dama koy woo jot ko. Dañuy déggante lu bare bare bare, macha allah. Di ko ziar bu baax moom itam, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral bu baax a baax. Ku ci mel ni sëñ Cheikh Diop Mbaye ni nga ko waxee, moom it am nañ contact am, dañuy déggante ak moom ak lenn ci ak ab kuréelam. Moom it ku ci mel ni Ndoye TV, Abdou Ndoye suñu wëlër la, di suñu xarit, di ànd ak sëñ Cheikh Diop Mbaye, waaye awkatam la, day ànd ak moom, awkatam la. Ku ci mel ni Baye sëñ Modou Galas Ka, sëñ Modou Galas Mbaye, sa baay sëñ Modou Galas Mbaye, moom it am nañ contact am, wax dëgg yàlla dañuy déggante ak moom. Waaw, mooy sa waajur, xam nañ loolu. Sëñ Galas Ka, maa sama xel a ngi dem ci Galas Ka bu Mbàkke. Ñoom ñëpp suñu wëllëre lañ daal. Sëñ Ibrahima Mbaye bu Mbàkke, ñoom ñëpp wax dëgg yàlla dañuy amante ak ñoom, di déggante ak ñoom. Mbokki jàngkat yëpp daal dañuy déggante bu baax, wax dëgg yàlla. Waaw, ñoom nag taxut ma miin leen lool lool lool. Baye Ablaye Niang daan naa ko ziar bi muy nekk fii, yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Bi mu nekk këram gii ci Gere, daan naa fa dem di ko ziare. Waaye njabootam gi, ku ci mel ne ñoom soxna Ndey Faatu, dama leen di dégg rek, waaye nag taxut ma miinante ak ñoom wala ma amante ak ñoom bu baax a baax sax. Bien sûr ci xasida yi lañ bokk bu baax. Xëy na lañ naan daanu daa dajul suuf rek, xamante moom xëy na da nga mënta xamante ndoo ak ñëpp rek, waaye bu àddina dox incha allah dañ dem ba ñoom ñëpp, incha allah dinañ dem ba ñun ñëpp ñu amante ay contact, man di am lente ak ñoom, di dem lente ak dikk lente comme ni ñu koy defee ak mbokki jàngkat xasida yëpp incha allah.
Sëriñ bi boole na leen ba pare.
Te alxuraan tamit nee na kullu xisbin bimaa ladayhim farihun, kuréel bu nekk rek mbir ma ñuy yëngu ak la ñu am ci la ñuy bégalante. Kon ñin ñi nga xamante ni yàlla dañoo nattoo dimbale na ñu nekk ci xasida yi, war na ñuy demalante bu baax ak dikkalante. Waaw, xam nan loolu bu baax, soxna May. Loolu xam nañ ko, jàngkat yëpp xam nañ ko, macha allah. Loolu jàngkat yëpp xam nañ ko ci yow.
Tey Baye Cheikh mi bu la soxla woon ci programme, ndax dina metti?
Déedéet, du ko tax a metti. Ñun moom daanaka comme ay taalibe lan te dañ ci liggéeyal Serigne Touba moo tax. Waaw, xam nga tolluwaay yi nag moo bokkul, waaye ñun dañoo jàpp ne liggéey boo xam ne Serigne Touba liggéey nag ba mu àgg ba sotti, ñun xéewal gi ak barke bi rek lañ dese. Li Sëñ Abdou Lahat naan, li Sëñ Abdou Lahat doon wax naan Serigne Touba ba muy liggéeyam ba muy liggéey liggéeyam bi, kenn ko taxawoon ci ginnaawam naan amin amu ci, lépp sëriñ bi la. Ku Serigne Touba tànn nga bokk ci jànkati xasida yi ñi ko yëkkati, loolu la nga ko war a sant yàlla. Waaye waree su ko def titre boo xamante ni day tax nit ñi di la woo, duñ la mën a jot, ngay jafe-jafelu, ku la woo programme doo mën a ñëw, ku la nuyu nga bañ koo fay. Yooyu moom yaakaar naa jëru ko nag, ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy tànn ñi koy liggéeyal. Kon kum ci boole rek da nga ko war a sant yàlla te yombal ko it mbokki soppe yi, ndax léeg-léeg Liñ naan ak bëgg maanaam yëg moo koy fay. Dañ lay nettali léeg-léeg ab jàngkat boo xam ne man bu yàggul rek am na ku ma ko doon nettali, nee na ma jàngkat sàngam ni ma amee woon ci moom cofeel, bëgg ko bëgg tar tar, waaye benn bis laa ko mas a fekk fi barab di ko nuyu mu sewal ma ne boobu laa pare ci moom. Loolu nag yaakaar naa lu mat di moytundiku la. Maa ngi koy soññ sama bopp, di ci soññ mbooleem jànkati xasida yépp. Képp ku ci am ay soppe dee leen nemmeeku ngir Serigne Touba, ndax Serigne Touba rek a tax ñu sopp la. Wuyu téléphone yi, ku leen woo ñu mën leen wuyu, ku lay nuyu nga mën koo fay jox ko yitte ju mat sëkk, ndax nit ki sopp la nga jaral koy jooy ngir Serigne Touba, booy jàng mu tàggoog sagoom, bëgg laa gis mu gis la, mënut a fexe ba agsi ci yow ndax nga tëjal ko sa bopp mbaa mu di la woo téléphone nga di ko raccroché. Loolu yaakaar naa yu mën di ñàkk la, ndax lépp Serigne Touba la. Xëy na xasida yi tax ñu ñuy wormaal, buñ ko jàngul woon mën naa am ñu ne ñëpp a yem rek. Kon jàng
Bis boo ma woowee dina sone ba dagg, du ma la jël.
Moom daal lañ koy bàyyee xel bu baax a baax. Liggéey bi daal liggéey bi Serigne Touba la. Serigne Touba tànn nu boole ñu ci ñu nekk ci di koy yëkkati xasida yi. Te Serigne Touba waxoon na ne ñi koy yëkkati fii ci àddina boo liggéey ñoo koy yëkkati waat di ko jàng ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yaakaar naa ne ab sag bu mag la, ndimbalal Yàlla la tamit. Kon nag Serigne Touba mi nu ko baaxee, te Serigne Touba moom moo jàng xasida yi, moo ko jàngal boppam de, ndax daaj boo ci jël war na la yoon woo xamante ni di nga ko mën a daaj daaj bu simple te doo ci am jafe-jafe, ndax leen lu ci ne da ko organiser bi nasmi wa nizaami, bi nasri wa nizaami, noonu muy wax. Am na ay wesar waaye tamit am na ay way yuñ composé ba mu jekk, nga xam da ngay dikk rek daaj dem. Waaw, kon loolu Serigne Touba rek lañ ko war a sant, waaye waruñu cee yëg suñu bopp benn yoon. Ku ñuy nuyu nañ ko fay jox ko yitte ju mat sëkk, di yëg soppe yi. Loolu dana ci am solo, dana ci am solo lool.
Ndax ba dangay faral di am programme Gambie, di dem jéggi frontière daal maanaam?
Waaw, Gambie de moom xanaa li ma fay jàng nag yaakaar naa taxu ko bari moom. Waaw, waaye Sénégal daal laa moom lu may jàng ci dëkk yi.
Ablaye Tall.
Suñu Ablaye Tall.
Suñu Ablaye Tall war nga ko dégg de xanaa.
Waaw, mel na ni.
Jànkatu xasaay du fi jóge ci moom ngay wàcc.
Incha allahu rabbi.
Maa la boole mu toll programme Gambie.
Incha allahu rabbi.
Dem Gambie.
Incha allah di yëngal. Incha allah comme gars yi. Incha allah rabbi.
Jànkatu xasaayit yu bari yoo xam ne foofu la ñu féete.
Man kay am naa fa samay wëllër yu baax a baax yu fa nekk, wax dëgg Yàlla. Ku ci mel ne sëñ Bàcc Mbay ak ñoom sëñ Mamor. Ñoom ñëpp Gàmbi lañ féete, samay wëllëre lañ, te ay jànkati xasida lañ. Sëñ Mamor Mbay, waaw, war na koo xam xëy na moom bu dee yàgg na Gàmbi rek dina ko war a xam.
Ñi ko xamul foofu bariwul.
Dëgg la, kon jombul dana ko war a xam.
Gàmbi yi foofu yëpp moom mooy.
Jombul dana leen war a xam, ñoom samay wëllëre lañ bu baax a baax, fii lañ dëkk Touba.
Macha Allah. Léegi yow sëñ Ablaye, tey bu ñu doon laaj tey ndax tey programme yi tey di nga ci tase koo xamante ne dina waxaale ak yow ba mu yàgg dootoo ko déggati ak yooyu noonu, genre jafe-jafe yooyu ndax mos na la daal?
Waaw, loolu de soxna May ñaara xam naa li muy am nag bëriwul de. Li muy am bëriwul, comme ni ma ko waxee léegi. Li ci ëpp léeg-léeg nga dégg nit ku waxaale ak bu jànkat ba mu yàgg mu dellu ginnaaw. Li ci ëpp mën naa am jànkat bi da koy jafeel genn jafe gi. Néew ma nag damaa yomb ba fu ne nit ñi gis ma fa. Yaakaar naa liñ may gis ci yéen programme yu bëree bëri bëriwut. Farata ba farata moom ma yëkkati. Waaye nag koo xam ne daf noo ñëw gaaral nu boppam ngir Sëñ Tuubaa ak cofeel gu mu am ci noonu te xasida yi rekk tax, cofeel googee ak yëg googu danañ ko delluwaat bu baax. Bu ñu fekkul ci benn xat-xat, incha allahu rabbi daañu dem wuyu ji ko comme ni mu ko bëggee. Waaw, ni ko sëriñ bi santaane. Suñ téléphone tamit duñ ci tëju kenn, képp ku nu woo fekk jàpp nu nekkuñu ci benn liggéey bu ñu tee mën a wuyu, daañu la wuyu incha allah. Léeg-léeg nag nga woo ñu fekk ñu nekk ci liggéey, am na ñuy liggéey, mbaa nga fekk ñu nekk ci njàngale mi, du neex mbaa du yomb ñuy wuyu téléphone ci jamono boobu, ndax dana fekk mu xaw a xat. Waaye ku ñu fekk ñu disponible rek, incha allahu rabbi danañ disponible ci yow.
Ma siyaare sëñ Aliou Guèye. Sa waa ji maa ngi koy siyaare.
Sëñ Aliou Guèye sama waa ji, sama xarit bi, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal jàmm. Ku bëgg Sëñ Tuubaa la te bëgg Seex Ibra lool, bëgg xaside yi. Moom it ñëw na foofu ci bisu xaside ba, xam naa dafa yàggul nag, daa ñëw nu ñëwante ak man rek daal di wàññeekuwaat. Waaye moom itam Baay Faal la, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziyaare, di ko ñaanal jàmm.
Comme wolofal bi noonu doo ma may benn ci lu gàtt?
Njàng moom boobu xam naa moom comme ay awkat dañu fi nekkut ak yooyu, xanaa léeg-léeg ma mosal la ci sama daaji bopp yeeg yu mel noonu rek
ah. Wolofal bi tamit dara la ci de.
Ah, daana jàng ay daaj yu fasantikoo de, wax dëgg Yàlla. Lu yu mel ne ala man alayya walastu sadi lahu kulla amin hadaya mdi. Daaj yooyu dañu ko jàng.
Waaw, may rasail mudil fadail muyil manazil badal nafay. Njàng moomu moom yàgg nañ ci lool, daa nañ ci roy sëñ Mara Seck. Sëñ Mara Seck ñu koy nuyu moom itam, wax dëgg soppey Mara yi ñu ngi koy nuyu bu baax bu baax a baax, nit ku baax wax dëgg Yàlla, bëgg Sëriñ Tuubaa te bëgg xaside yi. Ñaara fanaan ci ab baasam ba asamaan set te baas ba jaxasoowul, yombut lu muy am. Te loolu lépp yëgguma yëg mi ngi Tuubaa, mi ngi Tuubaa yëg, incha Allah dinaa fexe ngeen koy déggante. Yëgguma yëg xaside yi ak bëgg mbëgg Sëriñ Tuubaa, loolu day feeñ ci am njàngam. Nu ngi koy nuyu bu baax a baax. Dëgg la su ñàkk sax, dëgg la, simple na te wax dëgg Yàlla taxu koo jafe ay mbir daal, taxu koo jafe. Ñun loolu bokk na ci li ñu gën a neex ci moom. Moom xamal na ko boppam, xam nañ ne ñun ay soppeem lañ bu wér a wér a wér, wax dëgg Yàlla. Roy nañ ko diir bu yàgg, léeg-léeg itam daan nañ ànd ak moom ci yenn programme yi bu ñu fekkul ñu jàpp, incha Allah.
Waaw kay sëñ Abdoulaye, daa mel ni émission baa ngay dem ci jeex de. Waaw, tey boo amoon looy dénk sa mbokk jànkatu xasaayit yi ak fi jamono toll nii tey, loo leen di?
Waaw, moom day xanaa ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax rek, te ni ma ko waxee woon léegi, te jiital njàngum alxuraan mi, jiital njàngum xam-xam mi, gën a góorgóorlu tamit ci li ñuy tuddee maxaarijul xuruuf, di seetantal xaraf yi bu baax, di ko jàng ni ko Sëñ Tuubaa bëggee, bañ a dem araf yi. Léeg-léeg nga dégg jàngkat buy jàng boo xam ne daanaka yow fi nga toog da ngay bëgg a dugg si biir suuf si, ndax xaraf yi moom arab dafa doy waar ba nga xam ne boo soppee benn masque mbaa nga soppee aw xaraf rek day mel ni yàq nga lu baree bari ci. Waaw, ci misaal bi ma la ciy jox rek, am na ko mas a jàng xasida ak midaadi yi ba toll ci bayit boobu Sëñ Tuubaa di wax naan bi ma de kii la si xidmati ramma, bi mu naan midaadi waqlaami liman sa saxal yamma kama sa sa cheytaana wal jahla wal xamma mahalla an alqa azan xalqahu amma maaziya bil baaxil la si xidmati ramma. Foofu bayit boobu laa doon bëgg a wax, maaziya bil baaxil la si xidmati ramma la war a doon, ndax sa dëgge moom mu ne maaziya bil baaxil la si xidmati rama. Baatub rama li muy tekki mooy sànni na, li muy tekki mooy Yàlla sànni na sama liggéey, te Sëñ Tuubaa waxut loolu. Ramma, Yàlla ñoŋal na sama liggéey, ñoŋal na ko. Kon ndigam sidda rek ngay dindi mu soppi maanaama, boo soppee aw xaraf mbaa nga soppi baat ba, yàq nga lu baree bari. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, di jiital njàng mi bu baax tey durus, fas yéene mokkal xaside yi bu baax a baax, ndax am na ci ñoo xam ne ñi ci mel ni man daanaka micro bi moo leen di boole xaside yi, te loolu lu mën di ñàkk la. Ab jànkatu xasida foo toll war ngay durus bu baax, di nafaraat xaside yi, di ko mokkal. Léeg-léeg mën nga dem ci kilifa mu yëkkati loolu xasida, boo fa yorul ak xasida mbaa mokkaloo dana andi jafe-jafe. Di jàng di jàng di ko def addiyee sëriñ bi, loolu dafa am solo lool. Kon daal maa ngi koy dénkaat sama bopp, di ko dénkaat mbooleem jànkat yëpp rek, ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax, te ni ma ko waxee di gën a yëg soppe yi bu baax a baax, te di leen gën a bàyyee xel, ñu bàyyi yenn teengal gi léeg-léeg mën nañ ñàkk daal, ndax comme lépp sëriñ bi la daal, nañ koy def ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee rek. Te bu ñuy jàng ñu jiital sëriñ bi, bañ cee jiital ku ñu ci tagg, bañ cee jiital tamit fee programme ba riis na naa ci dem, fële programme ba riisul du ma ci dem. Yooyu daanaka xeewaa yooyu mën na ñàkk daal. Te damaa jàpp ne moom boo demoon ba ci àll ba di fa jàng xaside yi ni ko Sëriñ Tuubaa bëgg, te Sëriñ Tuubaa rek tax, Sëriñ Tuubaa dina la tàggatal ñoo xam ne ñoo lay teral. Kon xaside yi moom képp koy jàng Sëriñ Tuubaa moo lay teralal boppam. Ni mu ko daan defee ci njaareem, léeg-léeg dañ daan jàng xaside yi ba mu yàgg mu génn mel ni ku tàggoog sagoom, dikk ne yéen ñi jàng xaside yi Yàlla mi leen bind gërëm na leen. Duggaat ci biir ñuy jàng di jàng di jàng ba mu génnaat ne leen yéen ñiy jàng sama xaside yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama sang ba gërëm na leen. Ñu jàng ba mu yàggaat mu génnaat ne leen yéen ñii di jàng sama xaside yi man mii di borom xaside yi gërëm naa leen. Ñu jàng ba mu yàgg mu génnaat ne yéen ñii di jàng sama xaside yi bu leen neexee da ngeen di tàbbi àjjana, bu leen naqaree itam da ngeen tàbbi àjjana. Kon loolu ku Sëriñ Tuubaa fàggul war ngaa delluwaat Sëriñ Tuubaa njukkal bu baax, gën a defaraat suñuy jëmm bu baax. Sëriñ Modou Moustapha daf daan wax ne ab taalibe bu ne war ngaa defar sa jëmm ba ku la gis xemem la bëgg a jaxasoo ak yow, waaye tamit war ngaa defar sa jikko ba koo jaxasool du la bëgg a bàyyi.
Léeg-léeg nit jikkoom mën na laa soof, jikkoom mën na laa soof, mën ko bëgg nii lool ci kaw, waaye daal bu ngeen jaxasoo ba ci biir ni nga xam ne kii jikko ji ma woon bokkut ak li mu présenté woon ci kaw. Yooyu yëpp jikkoom soof, comme ni Sëñ Tuubaa waxee loolu waaw. Ñu koy maslaa kuréel jikkoom soof, dëgg la. Kon yooyu daal nañ koy bàyyee xel bu baax a baax rek, gën a góorgóorluwaat bu baax ci xaside yi te jiital ci liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa. Lépp lu ñu ci fekk nag ñu xam ne baaxuk sëriñ bi la, waaye bu ñu koy def na Sëriñ Tuubaa rek tax. Loolu maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ mboolem jànkat yëpp rek, incha allah. Xanaa
Di la gërëm, di la ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yow. Mbokk yi, tey li moo nekkoon seen émission jotaay jànkat yi, ñu dalaloon si sunu jëwriñ sëñ Abdoulaye Sène. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di nuyu sama caméraman bi Baye Cheikh Dieng, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak soxna su baax te murite ci barke sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Di ziar bu baax a baax mboolem waa site internet bi yëpp rek. Maam Thierno Dieng sama tailleur bi nag moo jaar fii, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm, borom garage daaru macha allah ca poste courant ba, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ñaanal ñëpp Yàlla jàmm ak tawfeex. Tabaski bii di ñëw, Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.